Asalaamaaleykum, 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 asalaamaaleykum. Ah, sama mbokk yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di ko jox sama bopp, di ko jox mboolem membre course hippique, mboolem sportif. Ah, te nag dama bëgg a waxtaan ak yéen parce que ku def rek war nañoo waxtaan ak moom. Membre course hippique bu Sénégal dañoo def exemple bu rëy, te ku def exemple bu rëy ñu wax ko. Léegi nag moo tax tey ma toog fii ba Angleterre, jàkkaarloo yéen en direct, bëgg a waxtaan ak yéen. Xam nga, nit bu toogee gis sport Sénégal ngeen développé ko huis clos, ngeen seetaan fas yi daw, mbir mi neex. Ah, xëy na bu ñuy wax folklore moo ci amul, ñu respecté barrières yi, respecté lu bari. Léegi loolu mënu cee bañ a ñàkk parce que le respect est réciproque, tubaab moo ko wax. Léegi lii mbas mi daf ñu jàngal lu bare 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 bare, surtout boo ñëwee fi bitim réew. Léegi nag ngeen def lu am exemplaire ci àdduna, mooy fas yi daw ba teer, gisuñu ku dogle fas, gisuñu ku indi problème, gisuñu ku def dara. Loolu c'était dans le monde sport. Waa làmb ji di tëb di dal, ngeen won leen exemple bu baax. Li ngeen di wax toujours, Macky, da ngeen ko woon exemple bu grave, grave, grave. Ngeen ko woon exemple bu grave bi mooy lan? Mooy dafa jël fas def ko gagné ci élection yi. Ngeen ñëw, sponsor yooyu dinañ gën a ñeme Lonase, course bi, pour ñëw pour investir ci. Kon Sénégal, roy leen ci course hippique. Bu ngeen roy ci course hippique, exemple bi nga xam ne président Cheikh Tidiane Omar Niang, xam naa ñu bëri duñ xam tur boobu sax, daf ko def ànd ceeg ñi nga xam ne c'est des exemplaires. Xoolal démb rek, boo seetee course bi, nga xool Maître Diagne, sama grand frère boobu, mu toog ci kaw tribune bi, correct, dendut ak kenn, toogul ak kenn, di respecter barrières yi. Loolu mooy le respect. Loolu mooy ki jiite nga xam ne moo jiite mën a def. Maître dafa jiite, ku nekk xam na ne maître du membre bu ndaw ci fédération, ci association course hippique bu Sénégal. Comprendre nga? Kon bu fas yi taxawee, mu respecté fasam di daw. Maître foofu sax moom dinaa fa sànni virgule bu ndaw quoi ci dawal bi. Raw naa la quoi. Gars yi dañoo indi woon débat boobu, mais xam nga man sama fas yi dañu moromi gars yi. Léegi kooku entre parenthèse la woon. Léegi gars yi taxaw, ñu teg li ñu war a teg, fas yi daw, ñu respecté, amul benn cam lambal, amul benn coow, amul benn problème. Ah, jaaraama, jaaraama, jaaraama chef ak li mu àndal. Man de kontaan naa ci yéen. Yéen waxuma dara sax, mais Europe ci boppam da ngeen leen jox exemple. Gars yi seetaan bëri nañ. Ah, yaa ngi gis exemple bu fas yi dawee, aburis buy jël temps bi sax da ngay gis mu respecté, du ànd ak kenn, takk maskam. Booy jockey suñuy war, da ngay gis ñu ngi takk seen masque, respecté. Loolu c'est des bons exemples. Kon waa course bi dañuy jox exemple ñu bari. Tey waa làmb ji bu ñuy jooy, gars yi dañ leen war a dimbale. Tey boo seetee course, gis fi mu avancé, président son excellence Macky Sall, gars yi teral nañ leen. Ni ngi leen war a defal njukkal nag mooy nga defal leen Ni nga defalee sport yëpp, defal leen fu ñuy dawalee fas yi mu rafet, ñu gazonné ko, gars yi pare, mbas mi jeex, gars yi sañse, fas yi rang war a daw 2200 mètres wala 3200 mètres, ñu teg grand prix chef de l'État, ku nekk raw. Waaw, sama fas yi raw dem ca kanam. Barke Bañes bi fas yi jógee, ngay xam ne affaire bi dafa rafet. Démb course bi neex na, course bi neex na, fas yi daw nañ ci jàmm, taxaw nañ ci jàmm. Gars yi ma may leen njëgi ngooñ, jël premier, deuxième, troisième. Gars yi bu ñuy joxe résultat sax ne sama fas wee jël quatrième, fay du troisième la jël. Gars yi di joxe résultat yi naan quatrième, man quatrième bi laa leen bàyyee, jël cinquième, njëgi ngooñ rek laa leen bàyyil. Gaaruwaale wu ma kenn nag, dama def sport, maa raw, félicité leen ma. Beneen yoon bu dimanche jotee may lancé benn affaire fa appel ki nga xam ne mooy biiboo, nga xam ne mooy indi fas yi, mais tam ñaari cër lay toogee, mooy président, vice président fédération ci organisation bi. Booy ñëw indil Medina cote dimanche passé, bàyyi gars yi, parce que boo continuer ni di raw du démocrate, da ngay dem ba grand prix say fas rek ay rang. Kon nag loolu daal laa leen woon, naa leen ko jox ci suba gi, ndekkee leen ko. Di nuyu nag mboolem ku nekk ci course hippique, di leen sargal, kontaan ci reporter yi, di leen won tamit reporter yi foofu. Xoolal ni def rek, boo gisee RTS, Omar Ba, Omar Diawara ngi toog fële dend ak coalition Diallo, ñuy toog di reporter dans le calme, di invité gars yi ñuy toog ci biir, di toog ci biir table di wax, fas yi di daw. Ah, man démb suma xol sedd ba pare nag. Non, ay booy ñambe, ay jibi ñu toog di ma raw naa ma da ngay xotti rësi. Allahu akbar. Boobu xam nga naar wu góor tàkkusaan gi ba mu langee, ay waay jile ba gaay karwaas yi dóor tay tay tay. Non, ma gis fas yu kenn dóorut, muy ràmb sama nijaay jooju Ogis naan pët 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 ba fekk fa gaay ne leen tël. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di yendoog yéen seen frère, seen xarit fii ci Manchester United, seen doomu ndey Baye Niang, ñu koy wax Père Baye. Ba beneen yoon, ba beneen dimanche. Ok, bye.